Ma rek ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm. Macha Allah. Kon Sëriñ Xaadim, ma bàyyi la nga ñëwaat foofu, incha Allah.
Kay, jërëjëf suñu koso, jërëjëf suñu Mamadou Ndiaye ci waxtaan yi am na solo. Fa tabarakallah. Xam nga Sëñ Massamba li ràññee ko woon ci moom mooy ab tab la woon. Ku mënoon a joxe la, loolu moom ñëpp si nañ ko. Tab nag ku tabe ku ne àjjana nga jëm. Loolu moom Sëñ Tuubaa ko indi sax ci nax ju dane wala takun awdu baxilan bil xutaam fi xaasihi dunya fatuxsa fil qiyam.
Ndeysaan.
Mu ne bul nekk mukk di nay ci àlli àddina ji. Ndax nee na xutaam mooy mat moo xam ne da nga koy comme bopp boo ko taalee dana jëppe rek.
Jëppe tàkk.
Tàkk daal jeex fa ne yem. Àlli àdduna mu ne noonu la mel. Mu ne kon bu ci nay. Wala takun xawdu baxilan bil xutaam fi xaasihi dunya fatuxsa fil qiyam. Mu ne boo nayee kon ëllëg yawmal qiyaam dañu la gàccaal, dañu la gàccaal. Yëmu ci mu ne fa inna zal buxli minallaahi wa min jamihi xalqihi baxidu ishaai. Mu ne boroom gu nay ku sori Yàlla la.
Ku sori Yàlla, ndeysaan.
Ku nay da ku sori, ku nay nee na ku sori Yàlla la. Wa saahibul buxli ila niiraani yow xaadu madrun ani jinaani. Mu ne boroom gu nay moom ila niiraani rek.
Sawara rek.
Wa saahibul buxli ila niiraani yow xaadu madrun ani jinaani, te àjjana dañ ko fay dàq, du fa dem.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag kii ma ngi woor di julli yor kurus gu rëy waaye dafa nay dem àjjana.
Du dem àjjana.
Waaw, kon nag tabe lu am solo la. Kon ginnaaw nay day tax nit ki dem sawara, kon bu tabee kon àjjana la jëm.
Dëgg la.
Moo tax mu ne wa haksuhu saqiyun fi ma qiila kun saqiyin laa takun baxiila.
Macha Allah.
Waaw.
Kon day mel ni loolu moom lee firnde la ci ndeysaan lee kenn ci sëti sëñ Massamba yi moo ko fi indi. Yëg ni dañuy waxtaane maamam ju tedd ji. Mu ne daal waa plateau bi maa leen di teral ci ay ndékki, macha Allah, muy soxna maam Boussa Mbakke moom sëñ Fallou. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Mbakke, Yàlla na ko Yàlla defal fanu gudd, defal ko teraanga. Mel na ni kon moom tabe gi ci maamam it mi ngi ci moom, macha Allah.
Léegi moom yëpp bés
Waaw, lii moom tawfeex la, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko tawfeex, defal ko xéwal yaatu yaatu, barke Cheikhul Khadim, soxna maam Bousso Mbakke.
Alhamdulilah. Ndax Yàlla lii di wax Yàlla xamuñu ko, dañ ci am nii fan nga wax alhamdulilah. Kon day wane ne kon ñoom ñu ngi góorgóorlu ñoom si lim sa si Massamba di ñoom mooy joxe ñam Ak tabe ga, wax dëgg Yàlla lii moom ak tabe dëgg moo ko waral, wax dëgg Yàlla, fa tabarakallah.
ak bàyyee, dëgg la, macha Allah. Teraanga ju am solo la.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Kon nag kon si bi wax ne loolu. Kon ku tabe ku ne àjjana la jëm.
Dëgg la.
Si Massamba dafa tabe woon. Ñëpp mën ko seede loolu. Joxe ñam amul xaajal seen, ñëpp la jox. Ku aju kër, ku aju ci moom, ku aju ci moom, ñëpp la jox. Bu añ jotee ñëpp ku ne ci kër gi rek. Sëñ du baax mu si Massamba mi Yàlla may na ko loolu. Moom benn yoon laan defar bu añ jotee ku bëgg a xéewal rek ba ñëwee tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ du baax wàññi ko loolu ci ginnaaw bi.
Ndeysaan.
Kon joxe aw ñam, benn tibb nga jox ko ku xiif moo ëpp doole nga tabax junni juma.
Ci ndeysaan.
Kon jëriñ nit ñi am na solo lool. Surtout joxe aw ñam. Wax nañ nit bu wooree nga jox ko mu ndog, nga jox lu mu dogee. Yow da nga am tiyaaba ca tiyaaba jëm am da nga ko am. Te du yàq dara ci moom ci Suñ taxawal loolu rek ci yow noo woor ba ngoon.
tiyaaba. Ci
Yow wóoroo defoo dara, nga bàyyi ba ngoon jot nga jox ko ñam. Yow maanaam ngeen tollu tiyaaba.
Boo ca boole woor de moom kon.
Ah, waaw, mu gën a baaxati.
Ci
Li ma wax sax mooy koor ngàtte laa gën a wax sax, koor ngàtte sax laay gën di wax. Yenn saa gis comme day woor rajab wala day woor saxbaan. Yow des fois léeg-léeg doo woor.
Dëgg la.
Gis ko woor nga jël ndogu
nga ndogal ko, dëgg la.
Dafa am solo.
Naa ngi dégg naa la bu baax.
Waaw, mi ngoog fa la bëgg wax.
Macha Allah.
Léegi nag ginnaaw tabee kon day tax nit ki dem àjjana. Kon nañ ko roy suñu Massamba, bu ñu ko waxtaanee rek mu jàll ni rek. Waaye nañ ko jël fas ko roy suñu Massamba. Tabe ci suñu alal. Ndax suñu Tuubaa daa wax ne lii xotaam la. Mooy poñaxit boo xam ne day dana kii daal jàll jeex.
Naa bërëx rek jàll.
Mi ngoog loolu la waxoon ne. Daa waxoon ne xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxaw jawaïs al jawaïs tux nii ku la maaxi ni jàng dañ si mën bëri ko da nga làq ay cadeau. Jawaïs mooy ay cadeau mu jàmm la. Suñ boo xam ne fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala suradiya gayra al ilmi wa diin wala su arjo wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini.
Wa yunjini cey.
Yëmu ci mu ne anni ufawidu ahwaali liman xajiso xanaa ali anfusihim ajza masakini.
Waaw.
Aw kayfa yabxasuni xubbul xutaami ila jiwaa liman dooruhum rablu siyatin in kuntu saa asani aw kuntu saa watanin daawatu san xayni xabla rai wa sini.
Cey Sëñ Tuubaa.
Yëmu ca wa huwa almuhinu lasi laa siya yuhjisuhu wa huwa almukawwinu ma shaa takwin in shaa taajila amrin kaana saa ajalin aw saa taajilo yabta ila xiin.
Cey.
Dégg nga? Kon moom dafa doyle woon, doyle woon bu li nit ñi àdduna yor. Loolu tax woon it la ko yital mooy Yàlla. Waaw, foxul taxas bi loolu rek xam ne Yàlla moom doy na ko te Yàlla ko doy la.
Cey.
Buur yooyu ñu ko ne jéem a xiirtal dem nañ ba yàgg ñu am jafe-jafe, loo am jafe ñu Sëñ Tuubaa dimbale ko.
Kon nag ànd Yàlla mooy li wér. Ñoom loolu ñu xamoon, ñoom Sëñ Masamba ñëpp dañu ànd Sëñ Tuubaa, jébbalu ci moom, tërbiye ko ba am ngërëm Sëñ Tuubaa. Ndax bi mu woowee Sëñ Maruqi Buso ak Sëñ Fàllu ak Sëñ Mustafaa ak Sëñ Masamba mi wax ji sow joojee, ñoom ñëpp dañu daal di jébbalu fa saas, ànd ak moom. Dañoo xidmaal Sëñ Tuubaa ba am ngërëm, déggal ko, topp ci moom. Kon nag loolu lu ñu war a roy la ci yëm dañu toll. Lu ñu war a roy Sëñ Masamba, bu fekkee dañ koy màggalal, ñu jikko yii ñu waxtaanee ci moom ñu fas yéene ko roy. Melokaan yi newoon ci moom ñu fas yéene ko roy suñ kem kàttan. Loolu daal la nekk loo xam ne lu am solo la. Kon daal nañ jël, ñu jël jikko benn jikko Sëñ Masamba mooy tabe. Fas yéene ko roy ci tab gam nekkoon.
Tab ga.
Ku tabe la woon, ku baaxoon la, ku yéwee noonu la. Te Sëñ Tuubaa da ko wax ndigal ci maanaam mu wër ci réew mi. Loolu da ci am ndigal Sëñ Tuubaa. Fu mu àgg tamit ci penc ma la daan dal. Penc ma la daan dal. Ñu koy fekk fa. Mu yaatal na yoonu murit ci gox yi bari, ci Kajoor ak ci Bawol ak ci yeneen fànn yi ci biir réew mi. Ndax Sëñ Tuubaa moo ko digaloon muy moom muy maanaam moom muy tukki. Bu ko defee moom ginnaaw dafa niru woon sëñ bi lool. Am nañu sax dañu koy jaawale Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nit moom bu la yaree defar la nga taxaw moom, da ngay mujj sax da ngay mujj noonu la.
niroog moom. Waaw, Ndax bëgg gaay tax nga di ko roy.
Mais waaw, te kon maanaam moo la yar. Damay wax ne maanaam Sëñ Masamba, li ne ci moom la Sëñ Tuubaa moo ko def ci moom.
Moo ko ci def ci moom, dëgg la.
Amul leneen lu ne ci moom la Sëñ Tuubaa la. Moo tax xasida yi moom ci ak jagleel goo xam ne kenn fekk ko ci nag. Ca mindaar ma ak sotti ga ak maas ga ak toppatoo ga ba ci kuréel ba ci njàngum xasida sax léppam ci waa këram ñoo ko defal maanaam suñu mag bi.
Dëgg la.
Kon nag loolu liggéey la boo xam ne lu ñu war a sàmm la. Liggéey la boo xam ne lu ñu war a bàyyiwaat xel la. Surtout nag ñu ko jàngale ci suñ bi mooy daaj cosaan yi ñu jàngale Sëñ Tuubaa. Ñun jàng yooyu lu ñu war a gën a garder la. Ñun suñu réew yi dañu amul lu ñuy wax ay archéologue. Archéologue mooy ñi nga xam ne dañuy sulli mbell yi ci biir suuf si. Maa ngi fi njëkkoon nekk. Fekk dañu fi bàyyi, dañu fa defoon lu mel ne ay or yu ñu suul wala xaalis bi ñu suul ngurdu. Ñu wax ay archéologue, ñoom loolu ñu jàng. Ñoom ñooy fexe yooyu direct fa mu nekk ñu fas yéene ko sulli. Def ko ci musée yi, nit ñi di ko mën a ziar ak maam di ko mën di visiter. Mu nekk jeexintal ju am solo ci ñoom. Bu ñu tey lii bagage Sëñ Tuubaa la wala bagage Sëñ Masamba la wala ay yéreem la wala ay dàllam la, boo koy xool rek loolu dafa am lu muy def.
Jeexital bu muy def.
Léegi archéologue ñoom yooyu ci li ñuy jëngu, ñu ne amaguñ ko, waaye war nañu loolu, war nañu taxaw ci loolu nag. Ndax mag ñi am na yoo xam ne dañ ko daan suul. Ñekku na xaalis ngurdu wala bagage yoo xam ne ñu ngi ci biir suuf si. Boo njaaram àggoon njaar danga ko fekk, wala nga dem wala beneen dëkk boo xam ne Sëñ Tuubaa ne woon na fa yàgg fa, wala mag ñi nekkoon fa.
Dëgg la.
Archéologue la fa am solo, loolu ñu wax taxaw ci yoonu murid la, maanaam ñuy gëstu direct loolu fi ko mag ñi denc, ñu fese ko kii bagage yooyu ñu mën di ko barkeeloo. Loolu am na solo lool lool lool.
Macha Allah.
Loolu lu ma si doon lool.